Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.
Salaamaaleykum suñu mbokk internetu Feeling Dakar TV, comme ni ñu koy defee à chaque fois saa bu actualité bi tollee fii. Naam nag tey jotaayu urgence la ñu am parce que ku may dalal nii di Ngoné, li nga xamante ni jot na xew ci réew mi, jotoon na ci def ay révélation ci wàllum ray bi ak aussi wàllum ndox mi. Je pense que ni révélation yooyu noonu yàgg na ko def. Tey moom laa dalalaat, fas yéene waxtaan ak moom. Ngoné, maa leen di la ziar bu baax a baax.
Waaw Abdou Khoudia, maa ngi lay fay bu baax a baax, di am mbégte ak kontaante rek tey ñu dellusiwaat ci plateau bi comme ni ñuy amee habitude di ko def chaque semaine. Di nuyu ñëpp ñi nga xam ne ñoom ñooy faral di ñu seetaan, di ñu bàyyi xel, suñu mbokk internet yu Feeling Dakar yëpp, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen ñaanal jàmm. Di ñaan ci réew mi jàmm, Yàlla na Yàlla def jàmm ci réew mi. Comme ni ñu koy waxee ci saa su nekk. Suñu maam Abdou Aziz Sy Dabakh ni mu ko daan waxee, Yàlla na Yàlla tappe xol yi. Yàlla na Yàlla tappe xol yi, def ci tawfiix ak taysiir. Di ñaan ci réew mi jàmm ndax réew mi fi mu toll nii, ah, yaakaar naa ne nañu sang réew mi laa waxoon. Balaa ñoo sangee réew mi di sangee boppam sax deret. Te ñëwoon nañ ci te yaakaar ne delluwaat nañ ci. Ñu ngi nuyu ñëpp ñi nga xam ne ñoo ñuy seetaan, di ñu ñaan jàmm.
Ngoné, tey nag waxtaan bi dafa méngoog say waxtaan wala boog say révélation yi nga daan def. Naam, ñëw naa sa kër avant lii di am, nga ne ma deret ji dina bari ci at mi, te booy xool nit dina bokk ak nit ndey ak baay wala mu nekk xaritam, moom mooy jël paaka wala lenn pour jéem a rey li nga xamante moom mooy moroomam. Bi affaire bi amee nag takk, sama xel dafa dem ci yow, ci kaw Aziz Dabala ak Wally mi ñu fekk biir appartement am rey ko. Tey ban jàngat nga am ci loolu, te li nga xamante ne ay révélation yi nga xamante ne da nga ko waxoon ba Sénégalais yëpp doon ci bàyyi xel?
Waaw Abdou Khoudia, xam nga loolu dafa nekk loo xam ne li ñuy wax ci saa su nekk, ñu dañu toll foo xam ne ci wàllum voyance Yàlla daf ñuy wan lépp loo xam ne luy xew ëllëg, lépp loo xam ne ci lu ñu nekk, ndax lan raxaan yi nga xam ne moom la ñuy liggéeyal. Dañuy faral di wan lu baree bari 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 loo xam ne day ñëw ci réew mi. Te loolu toll woon nañ foo xam ne waxoon naa la ko. Suñu gëstuwaatee ci vidéo yi, nee naa leen day nañu sang réew mi balaa réew mi di sang boppam.
Tout à fait.
Te réew mi tax mu sang boppam mooy sang bii nga xam ne mooy deret ji. Te waxoon naa la ko, nee naa la Iblis est parmi nous. Réew mi seytaane mi ngi suñu biir. Te waxoon naa la ci deret ju bari ji nga xam ne dañ fi war a tuur. Dama joxe woon sax sarax. Nee naa leen dafa am lu fi jóge ci nguur gi fi jóge. Te li fi jóge dafa am loo xam ne daf koy yóbbaale.
Dëgg la.
Te yàgg naa la ko, nee naa la Iblis est parmi nous. Te yaakaar naa ne wax naa la ko, nee naa la Ndakaaru ba jàpp Yoof, fu ci nekk am na rab yi nga xam ne fa lañ dëkk, ay jinne yoo xam ne fa lañ dëkk. Kon réew bi dafa toll foo xam ne dafa soxla li nga xam ne mooy sarax. Te xam naa la Sénégal ñu dëkk ñu fi ñun kase. Dafa am ay ñoo xam ne suñuy dëkkandoo lañ te dañu fee dëkkal. Te boo gisee loolu, ay rab seytaane mi ngi suñu biir. Ku ci nekk xam ne ne seytaane dafa bari doole. Ndax nit nu muy xoolee moroomu doomu aadamam ak yërmande gi ñu war a am, mu war a mën a jël paaka rek jam nit ki, def ko ni mu koy def rek, nga war a xam ne kon kooku day rax. Nit ñi dañuy possédé. Te Iblis est parmi nous, yàgg naa ko wax. Sarax yooyu nag newoon naa nañu rey nag yu weex yi ci géej gi.
Weex yi, waaw.
Ndax lii di dem dafa am loo xam ne daf ko war a yóbbaale.
Tout à fait.
Te dëkk boo gis nag am na li nga xam ne moom mooy ñi dëkk ci biir dëkk bi, waxoon naa la ko. Sénégal ñun dong dëkk ñu fi.
Dëgg la.
Ñu ngi ak rab yi, ñun ak jinne yi ñooy dëkk.
Tout à fait.
Waxoon naa ko, neewal naa leen réew mi Sénégal nañ ci génne ay sarax, mooy nag yu weex yi nga xam ne dañ ko war def 70 saam. Ñu war ko rey ci tefes bu nekk, ndax dafa am loo xam ne dañuy soxla direct. Te ñu ngi ci réew mi di dund ak ñun.
D'accord. Ngoné, sa révélation yi ma ci gënoon a jàpp mooy nga ne xarit dina dem ba tiim moroomam ray ko. Kaaw Nabou Leye bi nga yëgee ni moom da cee takke ba jamono ji mi ngi fi nga xamante ni moom mooy camp pénal, chambre 5, 10 personnes lañ ak moom muy 11. Dégg naa nag mi ngi jooy jooy métti jamono ji. Bañ tàngat nga ci am bi nga yëgee ni maanaam xaritam moom moo soobee li nga xamante ni moom moo rey Aziz Dabala ak Wally, te yow nga waxoon ne dinañ dem ba toll foo xamante ni xarit dina tiim paaka rey moroom xaritam.
Wala jëkkër jël paaka rey jabar, wala jabar jël paaka rey kiyam. Xam nga loolu nekkoon na ci loo xam ne waxoon nañ ko. Te gis na bi ñu ko waxee léegi, yaakaar naa ne amul sax un mois, vidéo bi ñëpp gis nañ ko.
Ku ko wedd mun nga dem tàppe.
Waaw, ku ko weddi rek boo tàppee voyant du 21e siècle li nga xam ne ñun.
Lépp lu ñuy wax rek, duñu toog jël micro pour wax nii rek pour wax, mais lépp loo xam ne lu ñu wax rek suba ba ngoon jot, Yàlla suñu borom daf ñu cee am lu ñu ci wan. Te lépp lu ñuy wan tamit ñuy toog di ko wax, dañuy wax li nga xam ne mooy sarax bi.
Dëgg la.
Te waxoon naa ko, nit dina jël paaka jam keneen, nit dina jël paaka jam nit. Loolu nag li nga xam ne nag dañ koo tuumaal ki nga xam ne mooy Nabou Leye ci li nga xam ne mooy jege la jege ñaalem bi nga xam ne mooy Aziz Dabala. Te boo xoolee ci internet, ay nit ñu bari yoo xam ne ay plus de 20 ans la ñu ànd, da ngay xool seeni photo ñoom ñaar, nga gis leen seeni vidéo yoo xam ne dañ ci nekk. Kon kooku ba ci série yi ak yëpp nekk nañ koo xam ne dañoo jegente. Mais nit bu demee ba mën a jël paaka xool moroomu nitam wala nga daal di tëggee lu mel noonu, nga fekk nit rek ne xaaral ma ñëw rey ko wala ma ñëw def ko nangam, même bu dee te moom laalaw ci, te nee nañ bokk na ci li nga xam ne mooy chaîne de crime bi. Dafa am leen loo xam ne dafa doy waar. Nit ñi dañu xoolaat seen bopp, mooy li may wax. Ba ci côté bayre, nit di nga sangoo loo xam ne tey mën na laa dugal kaso. Dama koy wax bu baax a baax. Gis nga tey jii lu ko yóbbu ba mu xool ba jël Aziz Dabala tey def ko loolu, mën naa ne jalousie da cee ne.
Ñu ngi koy wax aussi.
Waaw, jalousie mi ngi ci de.
Lu ne ñu ngi koy dégg.
Jalousie mi ngi ci, xaalis mi ngi ci. Parce que nit ki da ngay wax ne nit ki mën ngaa am lu nekk ci àdduna, waaye tur Yàlla suñu borom moo koy may nit.
Dëgg la.
Da ngay gis ay nit ñoo xam ne ay groupe yoo xam ne yuy liggéey, kenn rek lañ ciy dégg. Kooku Yàlla suñu borom moo ko def. Te li may wax saa su ne, nee naa la Iblis est parmi nous. Iblis mi ngi suñu biir. Lu nit di dem tey, lépp loo xam ne luy xol bu lëndëm wala luy jax-jaxe ci xolu doomu aadama rek, dama yaakaar ne Iblis moo ko ci def. Moo tax nit ki da nga war a toll foo mënta nekk, ngay nekk ak jàpp, di set di sell, ndax boo koy def rek Iblis du lëpp doole. Ndax tey ji lii jëf jii ñu def nii, Sénégal yëpp teg ci seen bët, muy man di sama morom, ñëpp di ko naqarlu. Ndax lan? Ay bande de personnes yoo xam ne ñoo toog créer benn affaire, fekk nit ci këram koo xam ne liggéey rek la xam ak jaamu Yàlla. Te ay nit dañ ko seedal Aziz Dabala. Foo ko mën a fekk ci julli, ba ci waali moomu muy àndal tey dafa julli tey ba suñu julli bi tey feeñ ci moom. Tey ñu toog tey jël lu bon loolu def leen ko, waaye am na leen loo xam ne Yàlla mooy kun fayakun. Am na nit ñoo xam ne tey jii da nga leen di rey léegi, am na ñoo xam ne tey ñi ngi leen rey pendant des années, kenn gisul ku leen rey. Mais moo lay wan ne Aziz Dabala mii borom bopp la.
Dëgg la.
Aziz Dabala du n'importe qui de. Borom bopp dëgg la.
Am na deret yoo xam ne kenn ko tuur.
Waaw, am na deret yoo xam ne boo ko tuuru rek weeru. Te xoolal lii, même pas 2 jours la Yàlla leeral lépp.
Est-ce que ñoom bu ñu leeroon que ni bu ñu rey Aziz Dabala lii dina leen ci fekk góodee, est-ce que dinañ ko def?
Baa xam nga ne wuyu yi dañuy am gàllaaj. Waaw, baa xam nga ne sàcc day am gàllaaj. Baa xam nga ne reykatu nit day am gàllaaj. Reykatu nit day ñaanlu. Lépp loo xam ne xanaa xamoon ne yow sàcc yeeg bandi ñoo la ëpp gàllaaj. Lépp lu ñuy def daf leen di jaral dañuy dem ci sëriñ, ut ci li nga xam ne mooy ay ñaan. Nga yaakaar ne tey dañuy tracé loolu rek dem tëdd noonu, waaye Yàlla leen ëpp doole.
Wallaahi.
Sàcc wala bandi tey bu jógee pour def dara da ciy ut ñaan. Am na ñaata nit ñoo xam ne dañ leen rey mënuñu leen a gis. Parce que dañuy am gàllaaj. Da ngay gis tey wuyu wala bandi boo xam ne buñ ko jàpp la muy tekk ci gàllaaj doo ko xam. Parce que mi ngi def gàllaaj boo xam ne lëndëmal. Waaye Aziz, nee naa la Aziz deretam dafa tàng de, te wàllu dëgg la.
Ndeysaan.
Nit ku baax la. Tey jii rey bi ñu rey noonu, xoolal ci bande de personne bi ñu toll, li ñu xam ne matul 24 heures ñu teg leen lépp loxo. Te ba nga xam ne yëf yi du yem fii.
Ah bon?
Yëf yi du yem fii de.
Ci wàllu baatin jëf yi du yem fii.
Yëf yi du yem fii ci wàllum baatin. Te képp koo xam ne dañ ko cee teg loxo, jamono jii ñi ngi ut lu ay sëriñ, ut lu ay ñaan, waaye kii ñu def jëf ji moo leen ëpp doole.
D'accord, kon na nga jàpp ne mystiquement am na ñu taxaw temb pour bëgg a génne Nabou ci lu mu nekk ci ay maara.
Bu baax a baax, ak ñeneen suspect yi fa nekk ñëpp, ku ci nekk ñi ngi taxaw ci wàllum baatin di ci ut ay ñaan. Yow xanaa xamoo ne nit buy jóg buy def jëf-jëf yu ñaaw yi da koy teg ci dara.
D'accord.
Te dama koo gis, te ñoom ñëpp bi ñuy lal li nga xam ne mooy lii, ku ci nekk tey ji lamboo nga ci wàllum gàllaaj loo xam ne tey bu ma feeñ wala bu ñu ma gis wala bu ñu ma teg bët. Waaw, nit da koy def, waaye dafa am ñoo xam ne tam danga leen di laal fekk ñoo la ëpp bopp.
Dëgg la.
Waaw, Aziz Dabala nit ku baax la woon, nit ku set, nit ku sell. Moo tax Yàlla suñu borom leeral lii. Parce que ñaata nit yoo xam ne lañ fi rey, ñoo xam ne tey Abdou ba tey mënuñoo trouver ñu leen jàpp, wala yëf yi def ba un an ba 2 ans ñu koy doog a gis. Waaye Aziz Dabala boo ma ko xoolee ci baatin laa xam ne kii borom bopp la. Keneen ki nga xam ne moom la bokkal yëf yi moo lay wan ne borom bopp la. Te jalousie dama ko cee gis. Wàllum xaalis dama ko cee gis. Wàllum jalousie dama cee gis.
En tant que Ngoné la voyante du 21e siècle, nga yàgg def ay révélation, waxoon insisté woon na ci deret ju bari dina tuuru ci jamono ji.
Maara day taali jeexagul sax.
Ah bon?
Waaw, li ma lay wax nii kay jeexagul. Nee naa la réew mi dañ ko war a sang balaa réew mi di sang boppam.
Ak Ngoné lu ñu jot a dund nii nga.
Wallaay jeexagul, mais xoolal rey yi nu mu tegloo. Li nga xam ne ci màggalu Tuubaa bi lan nga gis?
Waaw.
Ci borom charrette bi ak xale bi. Dama lay laaj ndax affaire charrette. Nan la nit di waxee rek nga mën a jël paaka rek dóor nit ki? Wala nga nekk jël paaka rek jam nit ki, parce que moo tax ma ne la iblis seytaane dafa nekk suñu biir.
Waaw, comme ni nga ko
Nit ku ci nekk tey da ngaa war a maytu sa bopp.
Dëgg la.
Seytaane moo lay dugg tey jëf loola ba pare nga pare bu génnee yow nga rocceeku. Mooy li ma lay wax, nee naa la rab lu mu ràmboo nduroog moom.
Dëgg la.
Nee naa la jinne lu mu ràmboo nduroog moom, te iblis est parmi nous. Lépp loo xam ne luy soxor iñaan lu nekk ci xolu doomu aadama, nee naa la iblis a ko ci def. Moo tax nit ku ci nekk da ngaa war a maytu, ndax seytaane dafa bari doole.
Dëgg la.
Parce que nit rey na nit ba pare, bu paree dafay regretter.
D'accord.
Mais am na ñoo xam ne dañuy def loolu pour am na loo xam ne lu leen di manipuler, loo xam ne jalousie wala soxor. Te ku ne xam ne Aziz dafa nekkoon au top. Aziz nit ñi dañ ko bëggoon. Aziz ci clip yu mujj yëpp. Ci bande boobu yëpp, ci fecckat yëpp.
Loolu sax am na clip buy waaj a génn.
Buy waaj a génn te yooyu yëpp. Aziz Dabala toujours moom la ñuy tudd, moom la ñuy tudd, mais dafa am ñoo xam ne dañoo soxor. Soxor ak iñaan dafa nekk ci ñoom.
Wallaahi.
Mënuñu supporter nit ku leen jiitu. Wala mënuñu supporter nit koo xam ne chaque jour la ñuy dund. Kon yaakaar naa ne mbir mi buñ ko toppee ba ci biir. Ah, xale bu jigéen bi de Nabou moo yey bañ a wax. Bis bu waxee de, waxuma la sax 20 wala ba 30 personnes, waaye yaakaar naa ne ñi bokk ci chaîne bi dina bari.
Mais moom loolu jaral na ko, Ngoné.
Ah mais nit
war a génn wax mu leer. Bi buñ koy bàyyi mu bàyyi ko, wala bi tëdd penam.
Waa léegi moom bu génnee wax te fekk la muy wax moo ko tracé nag, est-ce que dina ko arrangé? Fu mu toll nii wax tëdd la, waxul tëdd. Ndax da ngay toll foo xam ne da ngay sóob ci ndox, da ngay xuus ba nga xam ne tey ndox ba ci baat la.
ndox ba ci Wallaahi.
Boo delluwaatee dig, soo gënee xuus dig. Loolu la mbir mi toll fu mu toll nii. Waaw, te dafa am ñoo xam ne kenn du leen laal. Dafa am loo xam ne balaa nga koo def, nga taxaw ne da nga ciy def ay ñaan, taxaw ne da nga ciy def say lëf ba toll ci ay mbir, nga ne xaaral ma jóg doo ko def. Dafa nekk loo xam ne tamit boo xoolee ba ci biir, bii sa ngi suñ biir de, waaye par yenn saa yi tayof mi ngi ci.
Doy na waar, doy na waar, Ngoné.
Ndax nit ki boo nee damay protéger ay nit ba mu jaral la ñu tëj la ci kaso, nga ne duma wax, ñu woo la entendre la, te Aziz du yow kese la doon fréquenté. Am na ñu bari ñoo xam ne doon na leen fréquenté. Ku ci ñëw wax ñu bàyyi la nga dem, ku ci ñëw wax nga bàyyi la nga dem, ba yow kese ñu jël la teg la benn place.
Nga ni doo wax.
Kon moo lay wan ne dina toll foo xam ne wax tëdd waxul tëdd. Bu ko leeroon na tey bu waxee day set wecc, day blanche comme un neige, ba pare day génn dem yoonam. Kon yaakaar naa ne du ko jaral moom ndaw si mu du tee ko nii ci kaso bi ba yóbbu ko li nga xam ne mooy chambre 5, ba defeere ko, teg ko mandat de dépôt, te mu yor yaay, yor doom, yor lépp ak mbamb bi nar a topp ci kawam. Kon yaakaar naa ne bu ci setoon, day taxaw wax li nga xam ne moom la war a wax lépp, su ko defee mu jeex.
D'accord. Yor yaay nag, Ngoné, ci laay ñëw. Parce que jot nañ ci information que ni yaayam jamono ji dañ ko évacuer, maanaam fi nga xamante ni moom mooy hôpital. Ndax depuis bi mu déggee affaire yooyu, nee na moom doomam mun nañ ko xalaat lenn ci li nga xamante ni lu dul maanaam mu taqe ci rayu Aziz Dabala. Loolu tamit mu nekk lu doy waar. Yaayam actuellement, yow tamit Ngoné, yaay Nabou Leye, ban jàngat nga ci am moment bi?
Danger mooy danger rek.
Waaw.
Yaay Nabou Leye mu nekk yaay joo xam ne tey boo toogee nga dégg ne sa doom def na nangam, yuux dina ci jub de. Bakkan yi kay dama ragal na yeneen bakkan sax rotaat topp ci. Ndax naqar, waaw. Dina ci am nag ci biir dee bi. Dana ci am yeneen bakkan yoo xam ne dafay rotaat. Ndax lan? Ñàkk mën a supporter. Parce que lii dafa metti. Parce que yaay bu nekk yaay la, boo toogee tey ba ñu ne la dafa ñaaw, ba ñu ne la sa doom, mooy li may wax, jigéen nga toog ba ñu ne la sa doom, surtout ci jigéen, ñu ne ci meurtre bii am bokk na ci suspect, wala sa doom laale na ci wala taqee na ci, ci koo xam ne tey moo doon ànd ak moom guddi ak bëccëg.
Di ko toggal muy lekk.
Di ko toggal muy lekk, di ko jox muy lekk, di ko jox muy naan. Mooy la wane ne àdduna bii, c'est le monde en l'envers. Ku ci nekk tey war ngaa mën a xoolaat sa bopp wala nga calculer waat sa bopp ci lépp luy xew. Ndax yaayam tey bu toogee ak doomam, xoolal di doom mel. Doomam daraan dugg ci commentaire yi, bu ñu nee sa yaay nangam, mu dugg tontu.
Wallaahi.
Kon moo lay wan ne tey yaayam tey lii bett nañ ko.
Dëgg la.
Suñ ko newoon sa doom rayu Aziz Dabala bi laale na ci wala takk na ci, dafay nekk loo xam ne bett na ko.
Waar la, dëgg la.
Te moom laa la wax, boo maytul tamit ci li ma gis, bakkan sir bakkan la. Waaw.
Ngoné, dafa tënk ay révélation.
Maa la ko wax de, dina ci am yeneen bakkan boo xam ne yu ci rot, boo xam ne ñàkk mën a supporter lii xew la. Waaw, dama ko gis de. Du ma cité ne diw nangam nangam nangam, mais dama cee gis beneen bakkan boo xam ne day rotaat ci lii.
Te nee naa la mbir mi bu ñu ubbee enquête bi.
Man de li xew yëpp wax vraiment waxoon nga ko waaw.
Waaw. Suñu ubbee enquête bi tey ba Nabou Leye wax, yaakaar naa ne dinañ ci jëliwaat ñeneen ñoo xam ne tey ji foogee woon leen ci. Nee naa la affaire bi, jalousie da cee bokk, soxor da cee bokk, Iñaan da cee bokk.
Wallaahi.
Nee naa la l'apparence est souvent trompeuse. Tey da ngay gis benn ngóone buy dem rek, nga yaakaar ne denc na loo xam ne sax amu ko.
Wallaahi.
Ndax Yàlla suñu borom moo sàkkul ku dul dee, waaye sàkk na ku dul toroxal. Aziz Dabala foogee nañ ko foo xam ne amaana yeggu fa.
Dégg naa dëgg.
Waaw, l'apparence est souvent trompeuse de, trompeuse de. Li ñuy gis ni la ñu foog ne ci li ci ne yaakaar nekk ji, te am na ci ñoo xam ne tey jii bayre judduwaale la ñu am, fu ñu toll nit ñi dañ leen di bëgg. Waaw, waaye am na ci bayre yoo xam ne tamit dañ koy sangoo ak yenn sacrifice yoo xam ne tey da leen yóbbee ci lu ne.
D'accord.
Mbir mi boo maytu dina laal sacrifice de.
Dina laal sacrifice. Ngoné, loolu am na solo bu baax a baax. Donc nag tey duñ def lu dugg ci liggéey bi. Mais liggéey bi dama ko daan tàmbalee ci wàllum seet. Yaakaar naa ne seet moom kenn dootu ko nataabale, parce que li jot a xew, yow bokk ci njëkk a alerte, génn wax ko. Naam, aussi tamit dañuy demaat ci bayre. Tey foofu laay commencé, parce que ñu jot dégg que ni am bayre yi nga xamante ne nii jot nañ ne moom nañ sangoo, naam tàkk nañ, mais musiba la leen andil. Ban jàngat nga ci am ba tey ñu naan sëriñ yu ko jox bayre bi mook Aziz dafa dem daal ba affaire yi ëpp loxo, ba tey gis nga fi ñu mujjee ñoom ñaar?
Waaw, li ñuy wax de, gis nga bayre dafa nekk loo xam ne lu doy waar la. Bayre dafay ànd ak li nga xam ne mooy kaaraange. Ndax ñun moom ku ne xam ne ci bayre luñ ciy liggéey. Ñoon nañ def ci siwo yi nga xam ne ay 5 millions, ay 3 millions, ay 2 millions, loolu lañ ciy def. Mu nekk bayre boo xam ne bayre xaalis la. Bayre dafa bëri façon. Abdou Khoudia, am na ñoo xam ne dañuy def bayre boo xam ne pour mbooloo la, pour nit ñi ut si leen. Am na bayre yoo xam ne bayre njaay la. Am na bayre yoo xam ne seen bayre bopp la, loo xam ne tey fu ñu tuur topp nit tudd la. Waaye boo demee sangoo bayre boo xam ne dafoo kaaraange ci sa yaram, sangoo bayre boo xam ne defuloo protection ci yaram, moo tax ma ne la bayre dañ koy tojtal. Am na bayre yoo xam ne dañ koy liggéey ci bakkanu bukki. Waaw, te bayre bukki dafa am loo xam ne boo ko laalee mooy maanaam foo romb ñu tudd la. Waaye foo romb ñu tudd la, noonu la la seytaane yi di la toppee, noonu la la rab yi di la toppee, noonu la la dëmm yi di la toppee, lépp di la toppee. Moo tax bayre dañ ko war a codé. Parfois nit sangu bayre boo xam ne moo ko yóbbee musiba. Waaw, te gis naa ci bayre boo xam ne Nabou Leye da ko sangoo. Waxuma la Aziz de, mais Nabou Leye dafa sangoo bayre boo xam ne te du benn nit, ñaar nit, ñetti nit, te bayre yooyu yëpp ñi ko jox ci côté ndox lañ ko def. Bayre boo xam ne pour wàllum liggéeyam la, ndax ku ne xam ne liggéey day am bayre. Man mi da ngay laal bayre, keneen keneen day rey, day laal bayre. Mais am na bayre yoo xam ne boo ci deful tojtal, bayre dañ koy tojtal. Xam nga am na bayre boo xam ne ci butéel lay nekk, ma koy joxe, te ma naan bayre day joxe, day jox, day ànd ak cat. Xam nga waxoon naa la ko, am na bayre boo xam ne ma dañ ciy def limon.
Limon, waaw.
Am na ci bayre boo xam ne buñ la ko joxee, bayre yi nga xam ne ci bakkanu bukki lañ koy def. Te loolu ku ko laal ci bu ne te attanuloo ko, wallaahi boo ko sangoo boo maytul musiba dal la, parce que lépp ñëw lay wuy si. Bayre dañ ci war a côté. Bayre bi ci lan lay dox? Ci alal lay dox, ci jaay lay dox, wala ci nit ñi bëgg la. Waaye boo sangoo bayre boo xam ne yow côté woo ko, musiba da lay ut si. Te boo sangoo loo xam ne musiba da lay dugg, moo lay duggal tey ci musiba goo xam ne tey ci ëllëgee danga koy réccu.
Tey Ngoné, sa bayre dafa am protection.
Ah, bayre dañ koy protéger. Mooy li ma la wax, bayre du ma ko joxe noonu rek. Bayre boo koy jox doomu aadama day ànd ak li nga xam ne mooy kaaraange.
Parce que loo xamante ni boo ko sangoo coow topp la.
Boo ko sangoo coow topp la.
Faaw waaw.
Surtout ci bayre, am na ci boo xam ne bayre boo xam ne bayre bukki la. Boo xam ne boo xoolee boo koy jox nit, toujours mën naa ne ci bakkanu bukki bi tey toq 1% lañ ciy def. Waaye nit ki bu ko laalee, am na ci loo xam ne ci place lañ koy gas suul ko. Loo xam ne ci place liggéeykaay, te boo xam ne du ma ko jox kenn sax, dañ buñ ko joxee man maay dem, bu dee lu ñu def ci place sax dañoo dem ba defaral la ko suul ko. Loo xam ne ci wàllum jaay la. Bayre boobu nga xam ne bayre xaalis bi nga xam ne moom laa joxe mënoo ko bëggee bi nga xam ne ci siwo bi, yaakaar naa ne waa Mauritanie mis nañ ko, Sénégal mis nañ ko. Nee naa la boo bëggee alal da ngay sangoo xaalis. Waaw, te am na ci ay nomba yoo xam ne ci xaalis lañ koy defaree.
Ay nomba.
Waaw, loolu foo toog alal da lay wuy si, xaalis da lay wuy si foo mënta toll. Bayre dafa bëri ci lu muy dox. Kon am na bayre yoo xam ne boo ko sangoo tey da lay yóbbee musiba, parce que léppay ñëw. Da ngay dem ba nga xam ne li nga yor attanoo ko. Moo tax bayre dañ koy codé, bayre da nga koy tëj. Bayre nit mënu la ko jox bayre te joxu la kaaraange, wala dañuy tëj tojtal bayre bi, codé ko. Mooy maanaam bayre bi Ci lenn rek lay dox. Yaa xam alal, yaa xam ci wàllum fecc mi, yaa xam ci musique mi, mais jox nit ki bayre noonu rek, jox ko mu dem, mun na la yóbbee musiba. Parce que lépp lay wuy si, rab da lay wuy si. Te nee naa la rab manipulateur la, dañ lay manipuler.
Wallaahi.
Nee naa la jinne lu mu làmbal nduroog moom. Am na leen loo xam ne nit boo ko jëlee wala boo ko jëfandikoo, nga sang ko wala nga takk ko, tey mën na laa manipuler lu bari, tey mën na laa sóobu nga dugg sa bopp ci loo xam ne tey ëllëg da nga koy rëccu. Kon bayre lu am solo la ci doomu aadama la. Nee naa la am na ay nit ñoo xam ne, Abdou Khoudia, kenn bëggu leen.
Dëgg la.
Dañuy ñàkk bayre. Am na nit ñoo xam ne kenn bëggu leen, dañ koy wax damay am ay problème, góor bëgguma, jigéen bëgguma, wala même sa yaay bi la jur sax du déggoo ak yow, kër gu da nga fay nekk daal, yow kenn du la faale.
Dëgg la.
Soo génnee doom xarit, doom àndandoo. Loolu tamit rab da koy def. Rab da lay yóbbee ci bañal, dalay sànni loo xam ne, nee naa la rab dalay njabar, bu duggee ci yow dalay njabar. Am na nit ñoo xam ne kenn bëggu leen, dañuy am problème, am ay jafe-jafe fu ñu toll. Te loolu rab da koy def. Loolu tamit ñàkk bayre da koy def.
D'accord.
Bayre dafa baax ci doomu aadama, mais ak bayre bi ngay utiliser. Bayre dañ koy codé, dafa am luñ ciy def. Bayre ak yenn sangat yi ñuy laal ak yenn ci yenn féticheurs yi ñuy dem, nga xam ne mën nañ dem ba duggal leen ci yenn mbir, am yenn yoo xam ne dañ leen koy laaj, mën na leen yóbbee musiba.
D'accord. Waaw Ngoné, boo gisee ma laaj la bayre, parce que yuñ ci yor dafa wóor, maanaam da nga koy defal ni ba pare protéger ko. Maanaam ba tey du dugg ci musiba, ndax am na bayre yoo xam ne comme ni nga ko waxee, boo bëggee siw rek ne dama koy sangoo, mun naa ne ci musiba la lay andil. Ba tey nag biñ fa jógee dañuy dem ci sarax. Maanaam doot naa dégg nga ne ma sarax tamit comme ni bayre amee sarax, noonu la amee yi nga xamante ni moom nga war a saraxee. Am na noo xamante ni boo ko saraxee mun na këpp sa kaw wala musiba tamit mun na la jural. Aussi tamit wàllum sarax, Ngoné. Waaw.
Waaw, wàllum sarax, Abdou Khoudia, loolu nekk na lu am importance. Waaye nit ku ci nekk nag ak li nga war a saraxee. Tey xanaa xamoo ne nit dem na ci sëriñ, mu saraxee ko loo xam ne moo koy duggal ci musiba.
Wallaahi.
Waaw, xam nga nit ñu bëri, am na ñoo xam ne ñu bëri dañ naan sa warumaa rey wala warumaa tuur deret. Wàllum sarax yaakaar naa c'est très important. Tey am na leen loo xam ne Sénégal yëpp ñu ngi tëb, ku ko wax danaa naa saraxe ndox ndax jàmm. Waaye am na ñu war a saraxe ndox sax, am na ñu ko war a saraxe, am na ñu ko war a saraxe. Sarax dafa am loo xam ne lu am importance. Waaw, sarax mën na laa sauver, waaye mën na laa duggal ci musiba soo waree saraxe loo xam ne, parce que nit ku ci nekk tey jii am na biddéew wala rawxaan bi nga xam ne moom la la Yàlla suñu boolee, suñu borom boole. Nee naa la nit ñeent la, ñi ngelaw lañu. Nee naa la ñi safara lañu. Tey ñi ndox lañu. Tey ñi nekk tey safara, tey est-ce que boo tëbee saraxe ndox du la fay?
Waaw, dëgg la de.
Wala nga dëkk ci dëkk ndox, dëkk bu mel na parcelle, yow sa biddiw nekk safara, est-ce que yow doo fay? Tey sëriñ su bëri tey jii dëpp nañu doomu aadama yi seeni sarax. Moo tax seet c'est très important.
Dëgg la.
Tubaarkàlla, macha Allah, les frères la détectrice des mauvaises, maa la ko wax.
bala ngaa joxe
Sarax bu leer naññ, nit ki mënoo toog xamoo biddiwam, xamoo tabbiyam, xamoo fu mu nekk. Tey mën na laa saraxee sarax boo xam ne tey ji nga génn sa oto fël la. Waaw. Ndax diggante rawaxaanu doomu aadama ak nit ki xëccoo la. Comme tey boo yore biddiwu ndox, ku ci mel na man, tey heure boo xëyee saraxe ndox, yow sa rawaan dooleem wàññeeku la, yow yaay nekk au top. Moo tax da ngay gis ay nit ñoo xam ne naan dañuy am jafe-jafe saraxe. Da ngay gis ku ci fanaanoo dara sax, pour yeewu saraxe ko sax day nekk problème. Sarax c'est très important. Moo tax ma ne nañuy seetlu, xool ñi nga xam ne Yàlla suñu borom da leen may baatin ak bashira, ñuy dem ci ñoom ñu leen di seetal, wax leen seen tabbiya, wax leen seen biddiw, wax leen fu ñu bokk. Imaginel tey ji ki nga xam ne ay mbiram safara la, tabbiyaam safara la, nit ki dëkkee di fay di saraxe ndox, est-ce que ndox mi du la fay?
Day fay rek, waaw.
Nit mën ngaa saraxe loo xam ne méngoowul ak sa rawaan. Sarax c'est très important. Da ngay dem xool benn borom pettaawkat wala kenn sax ku toog sax naan day seetee ndox comme man, fekk ni mun ta seet. Tey nga ñëw ci yow Abdou Khoudia, mu ne la saraxel nangam ak nangam, te yow sarax boobu mu la jox du moo la dëpp.
Wallaahi.
Sarax boobu mu jox tey méngoowul ak sa rawaan, nga saraxe nangam, musiba dal la.
Dëgg la.
Kon sarax dafa nekk loo xam ne lenn laa xam ne muy dugub ak mboq ak ceeb ak li nga xam ne mooy suukar. Suukar ku nekk mën na ko saraxe. Dugub ak mboq ak ceeb, ku ko mën na nga koy def ci sa liimu at, di ko génne di ko saraxe. Loolu wàññiwul kenn, day yokk meññantal. Tey jii boo fekkee yow sa tab yi dafa nekk li nga xam ne ngelaw, kooku da ngaa war a saraxe loo xam ne ngelaw. Moo koy ñoral.
Dëgg la.
Nit da ngay xool nit ki li nga xam ne moom nga méngool. Tey bu dee yow tey sa rawxaan dafa nekk say mbir dafa nekk safara, tey waroo saraxe lu dul mburu.
Mburu.
Waaw. Lundi nga def 3 kilo, jeudi nga def 7 kilos, parfois nga def 9 kilos, ndax adduna bi chiffre 9 lay doxee. Wax naa leen ko ci 21e siècle lañ nekk, waaye adduna bi chiffre 9 lay doxee. Nee naa la nit ku ci nekk boo xoolee ba xam sa sarax, Ba xam yow fi nga bokk di génne say sarax ci wàllum tàbbiye bi nga nekk, wallaahi dootoo am li nga xam ne mooy lu la jaaxal.
D'accord.
Waa ndox nañuy saraxe ndox. Ñi nga xam ne seen rawaan dafa tàng, dañuy faral di génnee ay ceebu yàpp bu xonk di ko faral di ko saraxe. Nee naa la réew mi dafa toll foo xam ne ne woon naa bopp bu nekk nañu génnee benn kilo suukar bu mokk ndax mën a daaj, ndax Yàlla mën leen a sauver ci balaa bii di ñëw.
waaw, bu
Nee naa la ba ci saraxu suukar sax, tubaarkàlla macha Allah, les frères rouges, borom jinne, borom jinne élimaan yi. Nee naa la damaa xam ba xam ba ci suukar ba ci laax yi nga war a saraxe, parce que sëriñ su bëri dañ naan la saraxe laax.
Waaw.
Mais ba ci ñaari laax yi nga war a saraxe, laax dafa am ñaar. Am na laaxu araw, am na laaxu sankal. Bu dee looy tegtal la, laaxu sarax, laaxu sankal nga war a saraxe. Bu dee loo bëgg a xëcc mu am ak loo bëgg a boole, yaakaar naa da nga war a saraxe sax laaxu araw. Kon yaakaar naa ba ci sëriñ si saraxu laax yi ñuy wax sax xamuñu lan la ñuy war a def pour saraxe ko.
Ci Yàlla.
Ñi nga xam ne seeni mbir dafa tàng jër, nañu faral di saraxe mburu, di taal bougie, ay neuf bougie di ko taal bu ñu jaaxle, wala di génne ay neuf bougie di ko saraxe. Nee naa la sarax dafa am importance. Ñu bëri tey jii da ngay daan gis na yow say mbir ndox la, wala say mbir nangam la, nga génne nangam saraxe ko. Te am na ñoo xam ne tey dañuy tëdd guddi, seeni rawaan dañ leen won seeni sarax, mais duñ ko def.
Dëgg la.
Da ngay tëdd guddi par yenn saay, am na ci ku ma doon seetal, ma ne ko yow géntoo ñu wan la papier, te xoolal lu ñàkk fayda moo koy wan. Te gis nga rawaanam wan na ko ñetti yoon yoo xam ne ay papier yoo xam ne mi ngi taxaw di ko joxe, mais nee na ki muy jox papier yi xamu ko.
Dëgg la.
Mais gis na ñetti yoon mu war ko joxe papier, te kooku bu ma neexoon tey encaissé ko ay millions. Mais dama ko ne liqu ci limu papier bi nga xam ne moom la war a saraxe. Ma ne ko sa kayit bii nga xam ne dafa bloqué, sa kayit bii nga xam ne dafa war a lëndëm, pourtant yow sa rawaan bi nga àndal wan na la ko. Mu ne ma man gént naa ay papier mais comprendre ma.
Dëgg la.
Ma ne ko sa rawaan da laa won ba wan la sarax bi nga war a def, kon dootoo taxaw. Mooy li ma la wax ne ku taxaw ba jubóog rawaanam dootoo taxaw ci sëriñ na ko ñaanal ma. Te bi ma ko waxee bokk lii mu papier yi mu war a génne, bi mu ko defee matul 15 jours mu woo ma ne ma soxna Ngoone, sarax bi nga ma waxoon bi ma ko génnee nangam ak nangam, papier yi jotoon naa ko.
vraiment
Te am na ñu bëri nag ñàkk xam, mais boo xoolee boo nekkee ak sa rawaan da lay won. Am na rab yoo xam ne bu ñu nekkee ci yow dañ lay won lépp loo xam ne lu war a ñëw ci yow. Mais am na rab yoo xam ne danañ la won nga saraxe loo xam ne dalay gàllankoor. Day am de.
D'accord.
Sarax c'est très important.
C'est très important.
Mais benn kilo suukar bii xam nga dama ko waxoon ne leen bopp bu ne na sarax benn kilo suukar bu mokk. Ndax ñu mën a génn mu tojtal balaa bii di ñëw. Te Abdou Khoudia baa xam nga ne rey yi jeexagul, bakkan yu war a rat maara day taali jeexagul. Maa la ko wax, réew mi lañ war a sang, génnee sarax yi. Dox naa la ko, Sénégal dañ ko war a sang. Nee naa la am na ñoo xam ne dañ leen a war a tuural deret. Dafa am, nee naa la boo demee Ndakaaru ku fi ne maam Njare ngi nii Yoof, tubaarkàlla, maam Kumba Lambaye ngi fee Tëngéej, waaye lépp Daawur Mbay Océan yaakaar naa mi ngi fii. Dafa am ay nit ñoo xam ne ay esprit yoo xam ne dañuy dund Sénégal te dañuy soxla li nga xam ne moom mooy ay sarax. Nee naa leen Iblis est parmi nous. Nee naa leen rab lu mu jàkkaarloo nduroog moom. Seytaane ngi suñu biir. Nañuy faral di génne ay sarax, di xool suñu bopp, da xam ne réew mi dafa rax, ndax jamante paaka yi ngay gis, buddi wante paaka yi nga xam ne yuy gis, te da ngay xool nan la nit di rayee nit ba pare taxaw di def kii interview.
Quoi, tout à fait.
Di def semblant. Tey xoolal tey ki ñu rayoon fële Tamba.
Tamba.
Yow yaa ngi dugg nit ki bëgg koo violer. Te la plupart nee naa la ñi ñuy jàpp dañoo rey xaj bi yëpp du ñu nekk ay bandi, ay nit ñu lucide lañu. Mais day am luy dugg ci ñoom, manipuler leen, def loo leen musiba. Li possédé ndaw si mën na la ko def, yow li la possédé mën na la ko def. Imaginel kuy ñëw ci kër chaque jour di fa fréquenté, yaay ma papaam neexul, day dem ba nga xam ne kër gi dañ la koy dénk, nga ñëw sàkku xale bi mu bañ, nga yóbbu téléphone am ray ko ba pare nga dem sa yoon. Imaginel loolu. Xam nga boo yemoon ci sàkku ko sax ñu ne da ko doon bëggoon a violer, après ñu dem, mais ba pare da nga koo rey, te rey boobu nga ko rey nga àndaat sa conscience tranquille di wër ci dëj ba di nuyoo, di dugg ci groupe WhatsApp yi di wax, ànd ak li nga xam ne mooy conscience tranquille moo lay wan ne rab manipulateur la.
Waaw, benn cas bu mel noonu koo xamante ne nii.
Waaw.
Moo jàpp daw si rey ko, taal ko ba pare ñëw mel ni moom naan nañ def.
Ku tudd Pierre.
Waaw.
Di taxaw di wax li nga xam ne mooy peine de mort, moo lay wan ne nit ñi dañu possédé, dañuy def li ñuy def ba pare mu mel ne dañ leen manipuler, nga mën a taxaw tiitoo Waaye am na ci ñoo xam ne nag jëf du ñaaw moo leen koy def la.
rafet. Sax yaay feeñal sa bopp ci
Xam nga chaque jour dama koy wax, bëgg lu ñaaw moo tax nit ki da ngaa war a protéger sa bopp si lépp loo xam ne lu war a am ci réew mi. Nga xam ne iblis du la mën, seytaane du la mën, du la def loo yenn. Imaginel nga rey nit ki ba pare di wër ci groupe WhatsApp yi di wax. Ban Sénégal lañ ne?
Dëgg la.
Nga ñëw nit ki di ko agressé, Jël li nga xam ne mooy alalam ba pare dóor ko jaas wala nga jamate ko ba mu set, da nga ñibbi ànd ak conscience tranquille. Ban Sénégal lañ ne? Peine de mort dañ ko war a taxawal Sénégal. Ndax bu la leeree ne Abdou Khoudia, soo reyee nit ki am na leneen luy taxaw di la xaar, yaakaar naa ne doo ko def. Ñaata nit ñoo xam ne lañ fi rey nii mu niil, nga toog ba mu neex la, nga daal di génnaat def benn 15 ans, 20 ans, site internet yi wër la, nga daal di jël sa micro naan maa rayoon diw, ñi naan kii def na 20 ans wala 30 ans, nga génn doon star. Pour lan la?
Dëgg la de.
Lu waay di nettali day fekk nga fekk ko fi. Nga fekkee ko, boo ko fekkeewul doo ko nettali. Peine de mort la ñuy ñaanal justice nañ ko teg li nga xam ne mooy Sénégal. Ni ko l'islam daganale, boo sàccee ñu dagg sa loxo. Ndax Sénégal pays laïque la, am na ñeneen ñoo xam ne ñoom lañ ko bokkal. Mais da nga naan ñun, parce que am na yenn crime yu bari yoo xam da nga koy dégg, ñun jullit ñi suñu biir la.
Waaw, c'est très
Nga naan ndax nit ñi seen xel dina dem ci Yàlla. Nit ñi seen xel dina dem ci yanante bi. Lan mooy waral lii? Te chaque jour ñun réew bu Sénégal pays laïque la, mais la plupart mën naa ne benn wala ñaar ngay dégg ci loo xam ne ci beneen façon bi la, mais ay jullit ngay gis ñuy taxaw di defante lu ñaaw.
Moom dëgg la de.
Dafa am leen loo xam ne mooy peine de mort bi nañ ci taxaw. Te nit ñi uti ji tamit lay kaaraange. Defar seen yaram, defar seen bopp, te bu ñu fàtte ne iblis mi ngi suñu biir. Ñu génnee seytaane suñu biir. Di yor jàpp foo mënta toll, di werd basmala foo mënta toll, bisimilahi rahmaani rahim. Nee naa la lépp lu ko waay di def, doo ko bokk ak li nga xam ne mooy seytaane. Di set di sell foo toll, boo ko defee seytaane dina la muslu, dina la moyu bu baax a baax a baax. Kon ni nit ñi xoolaat seen bopp, xoolaat seeni comportement, xoolaat li ñuy def, ndax am na yenn yoo xam ne alalu àdduna jaru ko, jalousie jaru ko, xaalis jaru ko, buzz jaru ko, dara jaru ko. Kon ne nit ñi di delluwaat seen xel ci Yàlla, te xam ne ne yenn jëf yu ñaaw yi wala yenn jëf yu bon yi nga xam ne ñu fiy faral di leen gis, am na ñoo xam ne nag seytaane moo leen koy defloo, mais am na ñoo xam ne seen conscience tranquille. Ndax boo xoolee xale bu jigéen bi nga xam ne yaay mag papaam nekkuñu fi, sa xel dem ci naa ko tëddee, nga forcé ko mu bañ, nga xam ne ne kii après na la yoole, nga jël ko rey ko. Looloo dalaat ci kaawu Aziz ak kii, parce que xam ne ne Waali gis na leen.
Waaw.
Léegi dañuy rey kii ba pare rayaale kële dem seen yoon.
Bañ mu am indice, dëgg la.
Bañ mu xam ne mu dem indice. Waaye yaakaar naa ne Yàlla muy kun fa yakun te moo leen ëpp doole. Te Aziz Dabala, boo gisee mbiram yi ni mu demee rek, balaa mu am 48 heures mu leer, nga xam ne na wàlliw la. Waali mi nga xam ne moom la jëflanteel tamit wàlliw la. Ndax man mënuma comprendre nga rey doomu aadama pare di ko tuumaal, jël ay wax yu ñaaw di teg ci deram. Kon nit ki boo ko xamoon doon ànd ak moom, nga dem ba nga xam ne làqu na, génn na àdduna, même boo xamoon lu ñaaw sax da nga cee war a teg sa tànk, wax wax bu rafet. Mais rey nit ki ba pare ëlbatiku di yàq deram. Koy moo tax dama naan ki lii ñiy wax nii, est-ce que famille Aziz Dabala dinañ ko attan? Est-ce que yaayam ji di mag, damay laaj ndax dina ko attan?
Wallaahi.
Ndax yaayam dina ko attan ba pare laay laaj. Moo tax ma ne lii ñu def nii, soo maytul mettitu xol dina yóbbee sax yeneen ak beneen bakkan wala yeneen bakkan yoo xam ne war na ci rot. Kon ne nit ñu xoolaat seen bopp.
D'accord Ngoné, yaakaar naa loolu am na solo bu baax a baax. Ba ci Aziz Dabala, nee nañ nit ko amoon wërsëg la, mais lu mu musaan am bu ko joxee yaayam, après da koy jox maam doomu aadama yi, dara du maam loxo bi dafa bënn. Aussi tamit am na ñu bari ñu nekk tamit Europe, Ngoné, problème boobu la ñu am, problème loxo bu bënn. Dañuy liggéey mais dañu am xaalis, mais après duñ xam fu xaalis dugg. Ci wàllu boobu suñu borom may na la ci bu baax a baax. Waaw, mooy koo xamante ne loxoom daa bënn, mënul tee dara. Loolu tey la nga ñu ci mën a dikkalaatal aussi?
Waaw, wàllum loxo bu bënn, buñ ko waxee ci côté, am na ñoo xam ne dañuy tabe, duñ yor dara. Lu ñu yor dañ koy jox doomu aadama yi. Mais am na ñoo xam ne tey dañoo possédé lu ñu yor, li ñuy nekkal mooy tas seen alal. Waaye baa xam nga ne am na nit ñoo xam ne dañuy yor alal waaye duñ njëriñ seen bopp. Néegu ñu jëndal seen bopp silib bu 10 dërëm, te lu ñu yor dañ koy maye.
Wallaahi.
Te loolu rab da koy def, àndandoo da koy def. Loxo bu bënn, loxo bu bënn nag dinañ ci liggéey loo xam ne ci wàllum jaaro la.
Wàllum jaaro.
Waaw, jaaro boo xam ne kaaraange la. Ñu ngi koy liggéey ci sept chiffres yi nga xam ne mooy sirlu Souleymane. Nee naa la bientôt ñu ngi ci doon tëju di ci liggéey. Ànd ceeg li nga xam ne rawxaan yi nga xam ne moom la ñu Yàlla suñu borom jox. Te ku ne xam ne ne Souleymane ak jinne yi, kon yaakaar naa ne bu jaaro boobu génnee tey, nekk na jaaro boo xam ne benn protection la. Day dox ci wàllum alal bu toog, day dox ci wàllum loxo bu bënn, day xëcc li nga xam ne mooy alal, surtout ci nit ñi nga xam ne bayre mi ngi ci, ubbeeku mi ngi ci, protection mi ngi ci. Mu nekk bain, mu nekk jaaro boo xam ne c'est un bague miracle, un bague qui tire de l'argent, bague boo xam ne dafay xëcc alal, xëcc xaalis, ba pare da lay protéger ci lépp loo xam ne luy mauvais esprit, lépp loo xam ne ciy rab, luy seytaane. Kon bague boobu, bague bu am doole boo xam ne day ñëw. Abdou Khoudia, bu ñu nee loxo bu bënn, loxo bu bënn lu ko waral bari na. Nit mën nañ koo liggéey. Xanaa xamoon nit dañ lay liggéey xëpp la coow, nit dañ lay liggéey xëpp sa, nit dañ lay liggéey tas sa alal, Nit dañ lay liggéey yàq sa wërsëg, dañ koy am. Da ngay gis ay nit ñu am wërsëg ci famille sax. Ñu gis ne ci famille boo xam ne nit koo xam ne moo leen yor, moo am wërsëg bi, alal ji moom la wuy si wala dara. Da ngay gis nit koo xam ne mën nañ ko liggéey tas alalam. Nee naa la am na ñoo xam ne duñ jariñ seen bopp.
Waaw.
Mënuñoo yoro seen bopp fukki dërëm, mais lu leen nit wax tey, bu doon 100 000 francs lañ xëyoon tey yor ko wala koy ko seen compte, dañ koy envoyé joxe ko. Day am. Wala tey boo toogee ba denc benn 1 million wala 2 millions ne sant naa Yàlla, am benn soxla boo xam ne mënoo koo tànkam lu ñëw, da nga ciy def alal ji. Waaw, loolu day jur loxo bu bënn. Te nee naa la àndandoo day tas sa alal. Nee naa la rab day tas alalu doomu aadama. Da ngay gis ay nit ñu bari wërsëg, ay nit ñoo xam ne dañ naan millions yi jaar sama loxo yi, xaw ma nu mu toll, mais mënuñu ci réaliser dara, mënuñu ci am terrain, mënuñu ci jënd sax benn vis or bu ñuy takk sax mënuñu ko ci am. Parce que loxo bu bënn day am. Loxo bu bënn day am, nit moo ko ciy def, wala loxo bu bënn am, ay nit ñoo xam ne soxor ak iñaan ñu tas sa loxo. Xam nga nee naa la am na ñoo xam ne biddiwu jigéen benn yoon la koy jur ci àdduna bi, wax naa la ko. Tey dina am jigéen boo xam ne mën na jur 10 doom wala 15 doom, kenn rek moo ciy teg, mooy biddiwu ndox. Bokkul ba tey ak tabiya bi. Biddiw lay doon. Jigéen benn yoon rek la koy jur ci àdduna. Moo tax da ngay gis ci famille boo xam ne kenn du am. Benn nit rek mooy am. Yaa xam taaw la wala cat la. Léegi nag loolu jalousie mën na leen yóbbu. Da ngay gis ñuy liggéey seen mag. Da ngay gis ñuy liggéey seen rak. Te day xool kooku coow da koy topp. Famille bi ni muy mënta toll. Da ngay gis jalousie daf leen yóbbee ñu dem liggéey ko. Jalousie daf leen yóbbee ñuy toog di yàq deram. Jalousie day yóbbee musiba ñu def ko te fekk na biddiw bi la. Te nee naa la jigéen benn yoon rek la koy jur. Koo xam ne na tey mooy yor famille bi yëpp, ñëpp seen wërsëg Yàlla suñu borom ci loxoom la koy def. Mais moom la ñuy xas, moom la ñuy saaga, moom la ñuy wax lu ñaaw, moom la ñuy wax lu bon lépp, te dafay nekk nit koo xam ne ku war a am maîtrise la ak tolérance, da ko war a dékku. Day am. Day am ñoo xam ne tey ji benn nit moo yor wërsëgu famille bi yëpp. Yàlla suñu borom lépp lu ñu war a am ci loxoom la koy jaarale. Moo tax mooy waral ay maraboutage di am ci famille. Danga koy gis ñoo xam ne tey jubóo ñoog seeni frère wala jubóo ñoog seeni sœur, ñooy taxaw di leen liggéey, di jël ay wax yu bon wala liggéey yu bon yu ne di ko teg seen kaw. Loolu dañ koy faral di ko gis ci saa su nekk. Moo tax nit ki looy mënta def ci àdduna, defal sa yaram bi protection, kaaraange, ba nga xam ne nit bu jéemee ci yow dara du la mën. Am na ñoo xam ne nag mënoo leen liggéey ba gis leen.
Dëgg la.
Sëriñ sax boo leen joxee seen tur mënoo leen seet ba gis leen. Man ñu bari dañ ma koy wax, dañ may woo pareen saa di ma seetloo, ma wax leen lu leer naññ. Su ko defee dañ naan ma nguune man da yombul sax nit di ma seetloo di ma gis, te loo rawxaan moo koy def. Waaw waaw, rawxaan da lay nëbb, da lay bloqué ba nit bu dugalee sa tur ci seet mënu laa gis. Te boo xoolee loolu, la plupart rawxaan yi nga xam ne ñoom ñoo la koy def ñoo lay protéger ba nit mënu la liggéey.
Dëgg la.
Am na ñoo xam ne nit mënuñu leen liggéey, mais rawaxaan bi nekk ci yow mën na la def ay njabar lu mel na tey tànk yu metti ak fàtte, bopp buy metti. Da ngay gis ñoo xam ne bopp buy metti sans arrêt, mais biir buy metti day am, biir bu nëx. Te biir buy metti la plupart soo ko gisee rek lekk bu bon mën na nekk. Am na ñoo xam ne tey du ñu gis règle. Am na ñoo xam ne ay nopp yu bon mën na leen jàpp ba jàpp seen biir yi di ko metti. Mais am na ñoo xam ne tey seeni rawaan moo leen protéger. Njabar bu feeñee seen yaram, baa xam nga ne rab bee ko ci def, Abdou Khoudia, baa xam nga ne rab da lay njabar. Rab bu nekkee sa yaram, jinne bu nekkee sa yaram da lay liggéey, da lay njabar. Mooy problème mu tànk yu metti yi ngay dégg. Ay nit ñoo xam ne ay mémoire d'éléphant la ñu am, daaw ñu fàtte, dañuy jékki-jékki di fàtte. Mën nga ne xaama gis sama téléphone woo diw. Soo nee nii rek xamatoo looy def, fekk rab la. Dañuy duggal lu mel ne puce sa bopp, dañuy yóbbu sa bopp fàtte la. Te wax naa la bu ñu yóbboo sa mémoire, dañ koy jël conserver ko, def ko ci ay jën, ndax jën amul xel. Moom la ñuy defar ay logiciel yu mel ne ay TikTok, yeneen ak yeneen. Tax ma ne Iblis est parmi nous de. Maa la ko wax, réew mi fu mu toll ku jub daan. Réew mi fu mu toll, Iblis est parmi nous, ku juum daanu. Xale yu bari ñu ngi dugg ci ay góor jigéen, ñii ngi dugg ci ay franc-maçonnerie, ñii ngi dugg ci lesbienne, ñii ngi dugg ci ay lobby yoo xam ne tey lu leen koy defloo duñu ko xam, parce que dañuy posséder, day am luy nekk ak ñoom di leen manipuler. Tey da ngay gis ay nit ñu am wërsëg tey, mais dañ lay jël duggal la ci ay lobby. Tey nga yàqamti dugg sa wërsëg, sa wërsëg ñu sotti la ko li nga war a am ci 100 ans ngay dund di ko am, ñu sotti la ko une bonne fois pour toutes. Moo tax nit ñi nañu xoolaat seen bopp, xool ci lu ñuy dund, di gëstu seen bopp, di xool seeni rawaan, di xool seen tabbiya, di defar seen yaram. Ndax Iblis ko róobee woon suñu maam Aadama ba génnee ko àjjana, dugal ko safara.
duñu fi bàyyi,
Te surtout Iblis yooyu mi ngi nekk suñu biir. Iblis est parmi nous, ñun ñii di faj xam naa ko. Démb rek am na xale bu jigéen bi ma doon faj, bi mu yegsee ànd ak yaayam, Bi mu taxawee ci balcon bi ma koy faj, xam nga man nga nekk fi naan da ngay laaj ay rab, di laaj, di faj, di laaj ay jinne, naan leen loo ko def ak yooyu. C'est la voyante du 21e siècle, borom chiffre 3, les frères rouges qui détectent les mauvais esprits. Man maay xool sama ndox di la wax. Bi ma ko xoolee, dama ko ne kii dafay bëgg a xaru. Yaayam ne ma fekk na ko ci salle bi mu yor paaka. Te bi mu toogee ci salle bi di xaar may préparer garab yeeg yooyu, mu ne benn instant dafa amel ne am na lu koy wax naan ko tëbal ci balcon bi. Moo tax man toujours damay prudent salle bi bu fa nit toogee, parce que xam naa duñ ko mën a def. Ne da koy bëgg a wax tëbal. Bi mu paree, bi ma ko laajee yaayam, bu mu ko laajaatee, daf ko ne effectivement dëgg la. Moom pare yenn saay day mel na buy jéggi tali sax dañ naan ko affrontel oto bi wala looy dund wala dara. Am na nit ñu bari ñi ngi xaru, dañoo suicidé wu, dañoo xaru. Te xaru dëgg, dund bi ni mu neexee, nit la moo la war a mën a naqari ba nga xaru? Parce que rab moo leen koy def. Da ngay gis ku yor paaka. Léegi ni mu lay waxee jamal sa bopp nga xaru, noonu la la mënee wax ne la jamal diw dalaa bañ, noonu la la mënee waxee diw dalaa bañ. Lan moo tax nit ngay jékki-jékki rek sa xol tàng jër? Am na ñoo xam ne dañuy jékki-jékki rek bouffée de chaleur, xol bu tàng jër, dañuy mer, énervé, te kenn du leen def dara, fekk rab la moo leen koy def. Am na ñoo xam ne dañuy wét di tëdd di jooy. Ki lay mën a jooyloo, ki lay mën a jamloo sa bopp, kooku mën na laa manigancé ba nga dund ci benn affaire boo xam ne nga jam nit ba pare, nga pare rëccu ko. Waaw, Iblis est parmi nous de. Ku rube suñu maam Adama ba génnee ko àjjana. Kon kooku tey ay sëtu Iblis mi ngi fi. Iblis est parmi nous. Moo tax nit ku ci nekk, foo nekk del set di sell la. Ma koy wax di werd laa ilaaha illallah, di sant Yàlla, di werd tamit li nga xam ne mooy basmala, bisimilahi rahmaani rahim. Ku ne xam ne lu jullit war a def ci àdduna moom nga war a jiital, sauf booy dugg ci duus. Kon na nit ñi di bàyyiwaat xel seen bopp te ñu xam ne dara bu la toppee bul nangu seytaane mën la.
Dëgg la.
Abdou Khoudia, yàlla na Yàlla defal jàmm ak salaam. Mais nit ku ci nekk war ngaa mën a bàyyi xel sa bopp, xoolaat sa bopp te xam ne àdduna bi dafa doy waar.
Dëgg la.
Ku ci nekk war xoolaat sa bopp, nga defaat jàngat sa bopp bu baax a baax a baax, te xam ne réew mii dëkkuñu fi ñun kese. Yàlla ñett la sàkk. Dafa sàkk nit, sàkk balaaka, sàkk jinne. Jinne nag Sénégal boo ko waxee dañaan diis na. Pare saa nga seetal nit sax ne ko da nga am jinne, mu ne nga jinne. Parce que jinne mooy rab. Olof moo ne rab. Arab moo ne jinne. Te ñun ñett ñoo fi nekk di sàkk te àll amatul. Jinne yëpp, rab yëpp ci biir doomu aadama lañ dëkk. Da ngay gis ay nit ñoo xam ne dañu am biir yu rëy. Da ngay gis ay nit ñoo xam ne problème mu tànk, nit ñoo xam ne problème mu bopp, ñoo xam ne ay mémoire d'éléphant la ñu. Mais rab tey mën nit mën ngaa génn fii nii dox tuuti, rab xool la rek ne ah, Abdou Khoudia mii kat rafet na, kii coofe na, jinne bu jigéen na la corox dugg di la manipuler, yàq sa sëy, di la manipuler, nga nekk sa jabar di xuloog moom guddeeg bëccëg, mënatuloo am dara. Nga amoon xaalis, amoon alal, nga jékki-jékki lépp tasaaroo. Loolu rab da koy def. Moo tax ma ne nit ku ci nekk war nga mën a xoolaat sa bopp. Nit tamit góor am na alal ju dul jeex, takk jigéen na xëy dellu ginnaaw. Ñu naan dafa ay gaaf, fekk ayul gaaf. Ndaw si mu takk moo possédé, wala rab bi nekk ci waa ji moo bëggul, moo ko fiire ba bëggul mu nekk jigéen, day faral di yàq lépp. Kon nit ñi nañu xoolaat seen bopp te xam ne Iblis est parmi nous.
D'accord Ngoné, loolu am na solo bu baax a baax. Nee naa la ah, mbégte la à chaque fois ma lay dalal, rawatina ñu wax ci actualité war na sa liggéey, maanaam révélation yi ngay def. Man moom à chaque fois boo defee révélation dama koy bàyyi xel. Des fois sax di nga ko def fàtte ko, man maa naan Ngoné lii de waxoon.
Wallaay, lu ci bëri yaa may woo sa lu xew nga ne diw waxoon nga ci lii, waxoon nga lële, dama koy fàtte sax.
Loolu moom wax vraiment su ma toogee dama koy seede. Ku nekk li nga xamante ni moom mooy sa bàmmeel nga toog. Di la wax ni daal amoon naa mbégte lool di la dalal. Xam naa beneen yoon dañ koy gën a yaatal incha Allah.
Waaw, beneen yoon dinañ koy gën a yaatal, comme di fàttali nit ñi rek. Comme ni ñu koy waxee, la voyante du 21e siècle, borom chiffre 3. Yaakaar naa réew mi yëpp nangu nañu. Seet bi moom bu leeree rek, yaakaar naa ne la voyante du 21e siècle la. Borom jinne élimaan yi, tubaarkàlla macha Allah, les frères rouges qui détectent les mauvais esprits, tubaarkàlla macha Allah, comme ni ñu amee habitude di ko def rek. Tey moom dañoo ne comme ñëw nañu Feeling Dakar, dañ naroon tourner suba, ma ne nañ fi def far rek, def li nga xam ne mooy émission bi benn yoon. Ñuy am mbégte ak kontaante rek di gërëm ñëpp ñi nga xam ne ñoo ñuy seetaan, surtout borom kër gi Bamba ak ki nga xam ne mooy soxnaam, ñu ngi koy gërëm di ko ñaanal jàmm. Abdou Khoudia, yow tamit kenn du yow, comme ni ñuy waxee ci saa su ne. Parfois dama yeew gis nga vocal wala woo ma, ah Ngoné waxoon nga nangam te gis nañ ko. Wax dëgg Yàlla bokk na ci géej gi tamit. Chaque jour dañuy alerter di wax bakkan yi ciy rot ak yëpp. Kon tamit macha Allah ñu amoon mbégte ak kontaante rek jàkkaar.
Ci li nga xam ne moom mooy ci émission bi rek. Di gërëm Pape rek ci cadrage bi, di nuyu ñëpp, di sant ñëpp. Macha Allah, ñëpp suñu patient yi nekk ci àdduna bi. Ñi ñuy wóolu di ñuy ñaanloo, ñi ñuy wóolu di ñu seetloo, macha Allah, Yàlla suñu borom te Yàlla def na képp koo xam ne ku ñu jëlloo li nga xam ne mooy chiffre. Mooy li may wax, la voyante du 21e siècle, tuddeewu ma ko sama bopp, waaye samay rawxaan ñoo ma ko bindal, tuddee ma la voyante du 21e siècle, chiffre 3, teg ci les frères rouges qui détectent les mauvais esprits. Kon nag mi ngi noonu, ñi nga am mbégte ak kontante rek ci li nga xam ne seetu chiffre, seetu ndox, di seet ci suuf, di seet ci safara. Seet bi moom, yaakaar naa ne réew mi marqué nañ seen empreinte. Macha Allah, ñu am mbégte ak kontante, di gërëm rek Pape nekkoon ci cadrage bi, di gërëm ñëpp, madame Diop, monsieur Diop, ñëpp ñi nga xam ne ñoo fi nekk Feeling Dakar, di am mbégte ak kontante rek. Jaajëf.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.